Man la Marème Touré, bàjjenu Wally yi. Waaw, ma bëgg nag ngeen jàppale suñu doom bi, soirée bi muy def fii ci Paris le 26 octobre. Waaw, ñu leen di ñaan nag bu kenn manqué ci Europe, Amérique, Belgique, Allemagne, Espagne, France, diaspora bi yépp. Ñu ngi ñaan fu nit nekk rek na ngeen ñëw ñu dooleel suñu doom ju baax ju yaru ji, ju xam mag bi. Waaw, ñun bàjjeni Wally yi yépp nag, ñi ca Sénégal ak ñi ci Europe ak ñun ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàllale suñu publicité bii, ñëpp yëg ko, ñëw wuy si ko. Bàjjeni Wally yi nekk fii ñu ngi koy pare. Kon nag ziar naa leen, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sunu doom ju baax jooju ak groupe bi yëpp, Yàlla fal ko cat, musal ko ci pexem noonu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna. Man mii Kaja Diop, bokk ci groupe Badiane Wally bi nga xam ne sunu mag Mariam Touré moo ko créé te dëkk la Havre fii ci Normandie. Man maa ngi dëkk fii ci Normandie, Elbeuf laa dëkk. Donc ñu ngi woo àdduna bi yépp. Ñun Badiane Wally fas yéene nag def sunu délégation dem fekk ji sunu doom Wally Seck ci Paris, Dôme de Paris, le 26 octobre. Woo nañu ñëpp, di woo waa France gi yépp, di woo waa Italie. Su ma waxee Italie, woo si sama doom Aïssata Jiggo, bëgg naa nga fekk guddi gi ndax sunu doom Wally Seck ayekat. Di woo waa Belgique. Su ma woowee waa Belgique, di woo Acca Sow, bëgg naa mu fekk ko, Acca doomu Malick Paté Sow ak Roqoy Sow, bëgg naa nga fekk guddi gi. Su ma waxee waa Allemagne, di woo sama doom Kumba Teera Sarr, kooku nag bëgg naa nga fekke ko ndax yow loo fekke day baax. Di woo nag adduna bi yépp, di woo waa Espagne, di woo waa Allemagne, di woo waa Belgique, di woo waa Hollande, di woo waa Angleterre, di woo waa Amérique, partout dans le monde, fépp fu doomu aadama nekk, fu sénégalais nekk, muy sénégalais muy européen, fépp fu ngeen nekk, bëgg nañ ngeen fekke guddi gi. C'est le 26 octobre, Dôme de Paris. Ñun waa Badiane Wally daan def suñu délégation ànd ak sunu mag Mariam Touré mi nga xam ne moo jiite panel bi waa Badiane Wally, di woo waa Sénégal. Waa Badiane Wally nekk Sénégal, bëgg nañ ngeen dagg seen biir ngeen ñëw guddi gi. Ku ko rate, rate nga lépp. Man na ku ma fa dëgg ni ma massa, man mii Kaja Diop, ku ma fa dëgg ni ma massa. Kon nag woo nañu ñëpp, di woo nag waa commission APR, Ramata Birankan, woo nan la de si guddi gi. Di woo Ndey Jiba Gassama, waa commission APR, di woo Reki Fall si Nice, bëgg na nga wàcc si. Di woo Caba Sall, di woo nag Mali Sall. Yéen ñëpp woo nañ leen si guddi gi ndax suñu guddi doom la, bëgg nañ ñu fekke ko, ñu jàppale ko si guddi gi. Man daal ku ma fa dëgg ni ma mas. Waa commission APR bu leen rate ndax Wally moom Wally ñëpp la, waa APR ñëpp ko bëgg. Kon nag war nañ leen si guddi gi. Jërëjëf, jërëjëf. Man mi Kaja Diop maa fi jaaroon. Kon nag ñu ngi leen di xaar si guddi gi.